Wallaay Ndeye Khady Ndiaye, siggil de, billaay siggil, siggil. Ba nekkee si dëgg baa la dox daxale siggil ba ñëpp di la gis. Siggil Ndeye Khady Ndiaye, billaay wallaay. Ba nekkee si ay caaxaan wala ay tappale wala ay fen, baa la dox daxale sëgga wala ula nëbbutu ba sax la jéem a daw ngir raw. Waaye Ndeye Khady Ndiaye, ka nekk xam ne ne muñ naal, ka nekk xam ne ne muñ naal. Te Yàlla suñu Boroom mi ngay wax ne inna Allaha ma asabirin, Yàlla nee na man dama ànd ak way muñi. Moo tax ma ne la Ndeye Khady Ndiaye, li sa kanam mbégte kese la, ndaxte waxi Yàlla du dañ. Ka nekk xam ne ne muñ naal, ni ma ko waxee léegi. Xoolal 2021, moment ba ngay accoucher, coono gi nga fa daj ak seen doom di ma prématuré bi. Tey ñu ñëw nga nekk en état de grossesse 8 mois ba 7, 7 mois ba 8, toogaay bi yàgg lool, nga muñ toog ak lu muy miti miti yëpp nga toog muñ. Ndeye Khady Ndiaye, encore une fois, li sa kanam mbégte kese la, incha Allahu. Waxi Yàlla suñu Borom du toxu, waxi Yàlla du toxu.